Maanaam Gabon, Côte d'Ivoire dañ may woo. Nga dem ci Europe bu weex bi, Danemark, Suède, Allemagne, Angleterre dañ may woo. Nga dem plus un États-Unis, Canada dañ may woo téléphone, Sénégal dañ may woo téléphone.
Waaw, dañ lay woo moom.
Buñ ma oowee.
Man mi ñëpp may woo.
Dañ may wax seen soxla yi.
Mais est-ce que waaw Waaw.
May ma tuuti rek. Dañ may wax seen soxla yi pour faj, maanaam pour faj, pour lan. Kounkandé daf may woo ne ma diw ko nga dama am soxla, dëkk bi dafa wow si man, dimbali ma, ñaanal ma Yàlla ma ubbeeku. Kii daf maa yoral bor, fexeel nga ñaanal ma Yàlla mu fay ma sumay bor. Suma jabar dem na, fexeel mu ñëwaat. Alaaj Cheikh Sarr.
Mais Kounkandé, est-ce que am nga ci kenn koo xam ne mës nga jëflanteeg moom mu kontaan ba def vidéo ne man Kounkandé maa ngi nii, man la Cheikh Sarr, vraiment yaa ma faj ci nangam? Est-ce que am nga vidéo yooyu?
Bare na, du jeex.
Mais may ma ci benn rek, jox ma benn vidéo ni ma dugal ko.
Bare na, loolu du jeex. Loolu ay vidéo, ay laas yore ay vidéo.
Yónnee ma ci ñaar rek.
Dinaa la yónnee benn vidéo.
Wala benn audio boo xam nit ki nee na man mi Kounkandé defal na ma, gis naa. Parce que man Kounkandé man gis, man damay gis sax des fois ay Ablaye Diop xaas, nit sax toog ne man Ablaye Diop faj na ma. Damay dégg sax nit def benn affaire ni man mii kat di faj na ma. Mais nga yónnee ñu benn vidéo wala benn audio boo xam ne nit ki nee na ah Kounkandé man mii kat man la diw, maa ngi nii dama feebaroon nangam, faj nga ma, sant naa la, gërëm naa la, ah.
Tey mën naa la dindi.
Man léegi moom sëriñ bu mu fi indeeti, di nga ma indil lu leer.
Léegi danaa la génneel sa malaan kiiraay, maanaam sa kiiraay boobu. Am na sëriñ yoo xam ne dañuy toog seen salon. Ñu woo benn sama waa ji, nu mu tudd?
Youssou.
Ñu woo benn Youssou, mosal ko maanaam xamsatu alafin, 50 000 francs CFA. Ne ko noonu damaa bëgg nga génn nga defal ma publier, man maa la faj.
Ah bon?
Am na sëriñ ñuy def loolu. Léegi nag malaanu kiiraay boobu dama la koy teggil.
Day bëri ñu def loolu.
Barke Cheikh Tidiane bari na.
Dëkk bi daa bëri ay sëriñ léegi de.
Mais loolu xam nga tey lii su ma ko dajjut woon doo ko xam.
Dëgg la.
Am na ñu koy def.
Am na ñu def loolu, dëgg la.
Am na ñoom dañuy dajale ñaari maire seen buntu kër.
ñi def Ñàkk fayda.
Masal leen comme ni wax léegi, ku si nekk xamsati alafin.
Maanaam ñi leen koy defal ñoo ñàkk fayda.
Ñoo ñàkk fayda moos.
Xamsatu alafin jamono ji Sénégal gu métti kii, xamsatu alafin koo ko jox 10 000, Alaaji Cheikh Sarr. Tey nga way mbay de.
Mais sa digganteeg sëriñ si rat na quoi, gaayinoo nga ak gaay yi.
Non, jamono Yàlla dimbale dama fréquenté benn sëriñ bi génn internet.
Ah bon? Xamoo ci kenn? Sëñ Dame Seck.
Ma fréquenté kenn. Am na benn comédien bu ñuy wax sëñ Dame Seck, dégg naa mu ne day oote ne sëriñ la, fajkat la, dafa am ay jinne.
Sëñ Dame Seck am na jinne moom.
Am na ay jinne.
Loolu la wax.
Ah, si kaddu.
Waaw, mais loo Ah, wax na ko de, nee na am na jinne de.
Kalima rek.
Sëñ Dame Seck kay nee na am na jinne.
Sëñ Dame sama doom la.
Sëñ Dame Seck sa doom la.
Waaw.
Sëñ Dame Seck am xam-xamam, nga am sa xam-xam, nga ne sa doom la.
Sëñ Dame xale la, gone la.
Foo toog ni sëñ Dame Seck sa doom la, foo teg loolu? Ko gaa de mu am xam-xamam ba pare nee na bépp sëriñ yi calli calli fi dina leen régler, di lijjanti leen.
Sëñ Dame Seck bu ñuy ñun bu ñuy nekk maanaam si maydaan bi, maanaam si bu ñuy nekk si maktab bi, si wàll sëriñ, bu ñuy woote sëriñ, moom mi ngi si daara ji, faragul ferejul iji, feregul iji.
Élève la.
Élève la, da doon jàng.
Yaa ngi dugg ci gàmm boo xam ne di nga ci bëgg génn mu tëla de. Mais dégg naa tamit.
Te bu ñëwee toog fii si plateau bi, danaa ko laaj faatixatul kitaab ñaala xaraf la, ñaata xuruuf la, ñaala sabab la, ñaata talsam la.
Bu leen neexee ma tëggal leen ko léegi ci semaine bi. Bu leen neexee kay samedi, ma samedi wala vendredi bii yéen ñaar ma dajale leen fii yéen ñaar. Ngeen jàkkaarloo ñu xool ku ci am jinne ak ku ci amul jinne.
Bu ñëwee ma laaj ko maanaam yonent bi salaay salaam ñaata jinne la tuubaloon, parce que jullit la, yaa ko laaj.
Dëgg la, war na ko mën a xam de.
War na ko mën a xam normalement.
Bu dee borom jinne, wax dëgg la.
Bu dee borom jinne la. Ma laaj ko tamit maanaam ban jinne bu jigéen moo njëkk dugg si diine islam ci jamono yonent Yàlla mooy salaay salaam. Parce que nee na maanaam faj aajo la, ñaankatu Yàlla la.
Sallallahu alayhi wa
Kon war naa mën a xam ñu terre à terre yooyu. Te billahi war gëñ naa am rii gëñ naa si ku bind suma bakkan bi. Question yi ma koy laaj.
Sëñ Daama ngi de.
Fii ba ma fay jóge du ko xam.
Sëñ Daam Seck ngi nii. Ñu ngi nuyu baax a baax suñu xarit Ñu ngi nuyu bu baax a baax suñu xarit Pape Diène Ndiaye.
Maanaam bi ñuy commencé si meydaan bi.
Ñu ngi koy nuyu ak madame Ndiaye ca Espagne.
Feragul iji.
Ñu ngi leen nuyu baax a baax, di nuyu waa Amérique gépp. Pape Diène Ndiaye ñu ngi koy nuyu ak soxnaam madame Ndiaye ca Espagne. Sëñ Daama ngi nii de.
Feragul iji. Ñii ay gone lañ, mooy ay maaraañes yi, ñii ñëpp ay xale yu ndaw lañ. Nañ dem uti xam-xam, nañ dem jàngi.
Mara Niass.
Sëriñ, gis nga sëriñ.
Mara Niass ba léegi ñu ngi koy vaar, te lépp luñ ko vaar dëgg la.
Waaw.
Mara Niass moom mi ngi def ay preuve.
Déedéet, xam nga leen dafa am tey.
Non, Mara Niass moom sawaay boo bëggee dëgg-dëgg wax fa dëgg Yàlla ak lu waay mën a wax. Mara Niass mi ngi def ay preuve.
Danaa Waaw.
Heure buñ ko vaaree. Lu xew ci dëkk bi.
Ñu génne ay waxam. Mu tombeek la mu waxoon mu doon dëgg.
Danaa la Danaa la teggil, danaa la Danaa la teggil beneen.
Lu leer laa la wax.
Te moom rek moo fiy toog. Du la wax wax ni man am naa jinne.
Moom rek moo fi wax balaa déwén ñu gis ko.
Waaw, te moom du la wax am naa jinne.
Te du wax ne am naa jinne, te lu wax ñu gis ko. Mara Niass moom bokkut ak yéen.
Danaa la teggil beneen malaan kiiraay boo xam ne xamoo ko.
Non, Mara Niass moom dégg man maay doon avocat am.
Xam nga
Mara Niass du sa morom.
Sëriñ maanaam
Kooku moom maa la koy wax léegi.
Daanaan la de.
Sëriñ man farada fi nafsi, da ngay pare sa bakkan.
Dama ne la.
Wët lu murabbiyan, sëriñ da ngay jàng.
Dama ne la.
Mara Niass musuma gis mu toog muy firi alquran.
Man de dama lay wax benn affaire, Kounkandé man maa ngi direct.
Mara Niass musuma ko gis mu toog ci télévision.
Mais wanewul loolu. Moom doxul ci loolu.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Ah, mu toog ci télévision mu ne doomi aadama bii maa ko faj ba mu wér.
Dama ne la Mara Niass, man Mara Niass maay doon avocat.
Leneen nag xam na dinaa la firil benn, dinaa la génneel beneen malaan kiraay boo xam ne da nga koo réeree, xamoo ko.
Dig ma déglu. Non, dama ne la.
Non, bii duma la may, da ko bàyyi mu jàll.
Mais Kounkandé, dama ne la.
Malaan kiraay boobu da nga koy teggal tey.
Kounkandé, kay ma wax la benn affaire, Kounkandé.
Genre sëriñ yooyu xam nañ la ñuy def.
Waaw, Kounkandé, déglu ma wax la.
Non, da nga may bàyyi ba ma daaneel pare, après nga jël.
Waa jëwal, boo pare ma wax la.
Waaw.
Mara Niass moom du sa morom.
Maanaam damay dem si àll bi Jurbel.
Loolu maa la wax.
Ma ut ñaari paa yoo xam ne am nañ 70 ans.
Waaw. Waaw.
Ma indi leen biir Ndakaaru, ma jëlal leen chambre meublée Ouest Foire wala Nord Foire. Yaa ngi dégg? Balla Gaye Tapha Tine, ma ne la paa bi kuy daan, paa bi set ko. Bu combat bi desee une semaine, mu jox la ko ne la génneel nga wax télé.
Loolu courtier la, courtier. Ah, sëriñ ci biir seen.
Gëñ naa amri bii tam damay gëñaat encore. Man su ma gëñee rek du ma caaxaan. Gëñ naa su ko bind sama bakkan bi, Mara Niass bu toogee ma toog plateau, su ma waxee lii teg si kaamil, moom du ñemee wat.
Mais Mara Niass du toog ak yow parce que Mara Niass.
Non, man du ma toog ak moom, sàkku ma moom pour toog ak moom. Xam lan moo tax dama ne bu Yàlla dogalee bañ dajee, parce que man nawloo ma ko si xam-xam, parce que man jamono ji ñu may nawloo si xam-xam mooy ñan? Mooy cheikhul murabbi, koo xam ne watlu murabbiyan, jàng nga kaamilan, mat nga irfanin maliku nafsaka. Yaa ngi dégg? Nga nekk rabbaani yoon, nekk maanaam al aarifu kaamil, man kooku laay toogal.
Man daal boo bëggee dégg-dëgg, man Mara Niass, man maay doon avocat am. Dama ne la Kounkandé, Mara Niass, man de du ma leen boolee plateau parce que xamu tax. Mara Niass def na ma gis, wax na ma gis.
Waaw.
Yow nag Kounkandé boobu ba léegi yaa Man yow yaa ngi fi boobu ba léegi nii.
Waaw, léegi xam nga nee na moom nee na moom Nee na mooy sëriñam.
Waaw.
Kan mooy sama sëriñ?
Léegi mën na koo defal mu nekk milliardaire.
Mais kan mooy sama sëriñ? Waxuma leen ne Mara Niass mooy sama sëriñ.
Déet, koo dem bay défendre.
Non, dama ne la man waxuma ne Mara Niass mooy sama sëriñ. Mais dama ne la Non, man dama ne la.
Koo dem bay défendre kañ? Da nga koo sopp wala nga bëgg koo laaj.
Kounkandé, non, Kounkandé, dama ne la Mara Niass wax na ma gis, def na ma gis.
Waaw.
Toog na fi wax ay wax ci biir at bi nga gis ko, toog na fi wax ay wax 2 at ñett nga gis ko. Mais Kounkandé, man musoo wax ma gis, musoo def ma gis, am naa droit.
Waa léegi sëriñ bu ragal dee fam benn gone bu ko woo téléphone ne ko dafa am sama benn maam boom yóbbu naa ko si 12 sëriñ.
Waaw.
Sëriñ yëpp dee nañ, waaye yow Mara, yow laa si wóolu. Mu ne ko déet, man moom ñemewu ma dee, baax na bu ko fendi. Kooku doo sëriñ pare wala ji. Moo tax ma ne la sëriñ.
Waa léegi.
Al cheikhu man farada fi nafsi yaa axi.
Waa léegi.
Sëriñ da ngay pare.
Waa léegi beneen bi ci
Man ñaari gone def nañ ma ko.
Waaw.
Kung dañoo am benn sœur raba ko jàpp, yóbbu nañ ko si junni sëriñ, ñëpp dee nañ. Ma ne leen indil leen ma ko léegi si xudratul Yàlla ma yëkkati.
Ah.
Sëriñ du ragal dee.
Nga dekkal ko.
Dama leen ne même waaye dama la ne ku néew bu dee sax mën nañ koo dekkal.
Yow ba ngaa dekkal ku dee.
Waaw, ku dee waaw.
Kounkandé, yow kay bu ñu jógee fi nañ dem ci morgo yi moom wër gu morgo.
Da nga koo weddi.
Weddi naa ko, weddi naa ko ak xat.
Xam nga maanaam Yàlla may na ko wa ruuxul ilaahi.
Weddi naa ko de.
Xam nga kuy ruuxul ilaahi?
Yow mën ngaa dekkal ku dee.
Nangu nga ne Isa ibn Mariam def na ko.
Mais ba mu koy def ca maqaamam la ko defee, ndax kooku yonente la.
Léegi nag yónnante.
Yonente, yonente, yonente.
Waaw, déglu rek.
Waaw.
Al ulamaaw warasatu anbiyaaw yi. Al ulamaaw yi, borom xam-xami tey yi. Ñoom Kounkandé ñoo donn anbiyaaw yi, ñoo donn yónnante yi. Kon kañ ñu Yàlla may yónnante Yàlla Isa ibn Mariam, Yàlla mën na ko may Seydi Hadj Kounkandé. Yaa xëy nañu wax dëgg.
Kounkandé wala Kounkandé, ñu dem fii la ñuy tëjee léegi.
Cheikh.
Cheikh Bara Ndiaye.
Waaw.
Cheikh Bara Ndiaye ak sama jigéen Thérèse Faye. Cheikh Bara Ndiaye ak Thérèse Faye samay xarit, sama ñaari xarit lañu nag. Yow nga ni Thérèse Faye sa xarit la, que Cheikh Bara Ndiaye na bàyyi Thérèse Faye.
Cheikh Bara lu mu wax dafa mën a Thérèse Faye alalam gi maanaam lebut, da koo sàcc. Bara Ndiaye moom def ba am.
Liggéey.
Déedéet, toog si télé ne mën naa lii, mën naa la.
Cheikh Bara Ndiaye Mara la, beneen bi ci tege politicien la.
Lan mooy Mara?
Def loo deful ci réew mi.
Moom lan la?
Te benn
Xeex, wàcc xeex, wàcc si jaadaam, xeexal réew mi ba réew mi am ndam, def na ko fi. Yow ba tey Kounkandé ñi ngay wax ñëpp gis liñ def, liñ def defoo ko.
Toog si télévision bi xas Macky Sall, ñu tëj la si kaso bi.
Waaw.
Ngay jooy di bëgg a dee foofu. Te man tëj nañ ma si, man tëj nañ ma si kaso bi, man may defar jaam Yàlla leen tarbee ñu àgg ci Yàlla. Yow nga feebar. Man kenn mës ta dégg ne Kounkandé tëdd na lalu hôpital. Sëriñ da ngay pare ba man farada fi nafsi. Gis nga nañ bàyyi naa fekk yooyu. Bu ko fi Macky, bu mu fi attaqué Macky Sall, nañ koo dugal si kaso bi. Muy laaj ay déclaration ne ay dafa feebar si kaso bi. Ba pare moom dafa am lu mu waxoon. Dafa ne ma am na galaaj boo xam ne du kaso.
Cheikh Bara Ndiaye.
Yooyu dañ ko war a génnee. Lan moo tax yéen journaliste yi du ngeen génnee loolu? Fii la toog télévision mu ne am naa galaaj boo xam ne man kenn du ma jàpp.
Mooy ndomba bi.
Te ñaari policier maanaam ñu jóg élément bi brigade d'intervention polyvalent ñoo ko fekk sa jaaram ne ko katab yóbbu. Fekk ko si néegu soxnaam.
Ba tey du sa morom.
Daanaan la de.
Ba tey Cheikh Bara Ndiaye du sa morom.
Ndax waa Cité Bissap.
Est-ce que yaa ngi dégg bu baax?
Maa ngi dégg baax, waaye ba tey du sa morom.
Waa Cité Bissap, waa Bentali, waa Grand Yoff ñëpp moo leen
Man 30 éléments gendarme ñoo ma jël si.
Jëlee la
aéroport. Parce que xam nañ ne man combattant la, jinne la. Pour ñoo man ba pare nag commandant bi ne ut leen ñaari élément ñuy fanaan ak moom parce que mën naa naaw.
Ay Kounkandé.
Loolu boo dee da nga koo weddi, mën naa lee woo léegi section recherche ma jox leen. Am na ñaari éléments yi doon toog ko fu ne di ataaye ba fajar.
Weddi naa ko. Di la
Ñu ne bu naawee Kounkandé, bu naawee yéen la ñuy jàpp. Parce que loolu lañ gëmoon, dañu yaakaar ne man lu ne mën naa koo def. Ba may dem parquet tribunal, procureur mu ne leen bu naawee ma jàpp leen. Xam naa lañ def, maanaam dañoo wut quatre oto, ma nekk ci digg bi, ñu encercler oto bi ba keroog tribunal.
Astafurlah.
Parce que ñoom ñi ngi sóoraale ba léegi mën naa naaw.
Waaw, da nga mi gars yi di
Ñu ne ma gàllaaj yi ñu yore yëpp tekki leen ko parce que day naaw. ku mën a xar géej rek mën naa naaw.
Ñu tekki sa Mais tekki nañ sa gàllaaj yëpp.
Lépp lañ tekki. Waaw, Cheikh Bara Ndiaye nag moom fii la taxaw mu ne yor na gàllaaj boo xam ne maanaam du dem nungu siin. Ñu teg si une semaine ñu jàpp.
Astaghfirullah. Cheikh Bara
Léegi nag lan mooy sa dalil? Lan ngay lay foofu? Loolu mënoo see lay dara.
Waaw, mais nattu la bu ko Yàlla teg rek.
Kon jeex na.
Te nattu ba tëdd na ko ci ngor, génn ko ci ngor.
Noonu la.
Ba pare campagne. Baatar campagne ka mu doon campagne tey moo nekk président de la République. Loolu siggi na.
Waaw, loolu alhamdulilahi rabbil alamin. Kon man maa ngi koy ñaanal Yàlla bu baax.
Siggi na.
Mais daal li ma koy wax daal mooy lan? Gis nga Thérèse Faye, jigéen la koo xam ne jàmbaar la, ñàkk liggéeykat la.
Thérèse Faye.
Et puis ba muy nekk gone.
Thérèse Faye Diouf.
Mu nekk maanaam doom, mu nekk masaahiru séeréer yi la bokk. Nekk doomu garam yi. Jàng, nekk au niveau intellectuel, dafa am doctorat, jàng ba nekk ar. Mu ñëw ñu jox ko maanaam ay fonction, mu nekk ministre. Di dimbale ay doomi aadama.
Nekk directrice case des tout petits.
Ah, ñu xamul dara mu leen jox dépense.
Jóge fa nekk Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Waaw, léegi ñu koy xas di ko ŋàññi, lan lañ fi def? Lu ñu defal Sénégal? Waaw, wax ma lu ñu fi def rek.
Yéeme na. En tout cas ñoom ñaar ñëpp doomi réew mi.
Te pourtant maanaam deram ba léegi ñu ngi koy jéem a saltel, waaye mënuñ koo yàq. Parce que Thérèse dafa nekk jigéen goo xam ne bi mu nekkee gone di jàng nasaraan si la teel a maanaam tëral maanaam ay projet am fu mu war a.
Mais kon da nga xam Thérèse Faye Diouf, da nga ko xam ni.
Man su ñu koy ñaanal suba ngoon guddee bëccëg laa bokk.
Muy sangoo say gàllaaj di takk say téere.
Te dana gën a yokku, dana am gudd fan ak wér. Wilaayam, maanaam mayam yu am ci Yàlla du wàññeeku, dana gën a yokku. Te doomu aadama bu ko laal ma jëflante yow si baatin.
Thérèse Faye Yow Thérèse Faye Diouf daan ko jox muy takk ak di naan.
Dama la ne dama koy ñaanal xalwatu ruuxaani albatiniya, du ma ko jox muy sangu, kurus laa koy ñaanal Yàlla muy gis.
Xamante ngeen yéen ñaar nii?
Miraaran wa takraaran.
Waaye leeral rek miraaran wa takraaran liñ nga xam.
Man arabisant la, damay lakk arab.
Waaw, miraaran wa takraaran mooy Oh yeah.
Dama koo xam nii comme ni ma la xamee yow. Voilà.
Muy ñëw ci yow nga koy defal ay bagages.
Ma koy duggal xalwatu ruuxaani albatini ci biir dëkk bi muy jëriñu di tedd.
Macha Allah.
Te benn doomu aadama mënulu ko tus.
Thérèse Faye Diouf.
Te nag maanaam bu ñu continuer di ko attaqué, dëkk mi nag kaay ma mal benn affaire.
Nguur gi fi ne di jub jubal jubbanti rek.
Te ku ñu def plainte da ngay wuyu ji procureur.
Jub jubal
Amul ku ma nday, amul ku ma amul nday def fi, loolu amatu fi de.
Mais nguur gi jub jubal jubbanti.
Ku tooñ dañ lay yóbbu maanaam fa mbaxane doonee benn ñu teg la.
Dégg naa sax Barki démb sax dégg naa ñu ne affaire de charlatan yi dafay jeex léegi.
Ñun suñu liggéey moom kenn charlatan moom mooy koo xam ne day nax di dóor rek. Waaye gis nga ñaan Yàlla bi, ñaan Yàlla si wàllu xuburas, loolu kenn mënu ko fee dindi. Loolu xoolal, monsieur le président Bassirou Diomaye Faye, loolu moo ne si daara parce que fii la ko fekk.
Dana ko dindi de.
Moom day ñaanlu.
Lépp fii dañ.
Parce que ma jox la misaal, keroog maanaam bi ñu ko joxee pouvoir ba mu jël bale bi, loolu rek ay tegtalu sëriñ la. Loolu rek tegtal sëriñ la bu dee yow xam nga.
Ah, mais demul jëli ko, dañ koo jox rek.
Mu téye ko.
Mais ku ko jox sëriñ la, ñaankat la.
Non, benn maire Benn maire moo ko jox.
Si wàllu aada. Waaw, maar boobu, maire boobu xamul aada.
Ah.
Aada lay def di.
Ah, en tout cas réew mi Jub jubal.
Dafa am ñaar ñoom dañoo am cër Sénégal. Attention na, dama bëgg nga xam ko. Mooy maanaam cheikhu tarbiya, koo xam ne dafay defar doomu aadama yi pour ñu mën a nekk maanaam ay jullit yu baax. Yaa ngi dégg, représenté Yàlla si réew mi ak yoon ci Yàlla mooy sallallahu alayhi wasallam, diine ji.
Mais Mais en tout cas kontaan nañu, kontaan nañu Kounkandé.
Ñooñu dafa am ñu leen defar fii.
Temps bi jeex na ba ñu teg ci leneen. Émission bi neex na trop.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Léegi nag may ma daana léegi.
Waaye ca daane leen li ñu tëj.
Maanaam ñi nga xam ne naam fajum aada lañ yore, ñooñu dañoo am cër si dëkk bi, parce que ñooy aar réew bi, ñooy protéger réew bi. Ndax réew mi ñun suñu pouvoir de mos a daanu fii ba ilaa yow bi dit.
Ndeysaan.
Xam nga mën ngaa nekk tey président, 7 at nga dem.
Ndeysaan.
Waaye sëriñ maqaamam nguuram du wàññi, day xëy wilaayatam di gën a yokk, pouvoir am di gën a yokk.
Mais sant nañ la, gërëm nañ la vraiment, Kounkandé. Émission bi Waaw.
Loolu nag la leer a laaj. Ñun bokkuñoo gaay de.
Waaw.
Nguur day jeex, nguuru président day jeex.
Waaw, si.
Waaye nguuru sëriñ du jeex.
Du jeex, dëgg la.
Fa tabarakallah.
Mi ngi noonu, Kounkandé la ñu amoon ci émission Nay Neex. Ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm. Xam naa ci kanam tuuti.